Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddik fukkeel ga ak ñett, ku julli ñaari raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Kon guddik fukkeel ga ak ñett, ñaari raka la, raka bu ci ne ginnaaw boo jàngee fatiha nga teg ci qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Kon mbokk yi, képp koo xam ne taxawe nga julli googu, dees na ko tabaxal ci àjjana ay barab yoo xam ne dina am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp kurus lay doon. Bu ci ne dina am junniy lal, lal bu ci ne soxna dina ca nekk. Dees na ko ca bindal tuyaabaay koor 20 at ak julli 1000 rakka. Kon mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.